Sincèrement, en tant que Sénégalais, je suis de tout cœur pour que ñoom ñu réussir. C'est mon souhait, parce que mooy sama jàmm yaram, mooy sama noflaay, mooy noflaay kulli Sénégalais.
Naby Vision.
Yàlla nañu réussir seen mission, parce que bu ñu ko réussirul, dañuy nekkaat ci mbedd mi di xeex, parce que loolu suñu ADN la, suñu deret la nekk. Dañuy xeex ba keroog ñuy jëm ndox ba ndox di jeex, parce que loolu la ñu gëm. Il y a même pas 9 mois, on était ensemble ci sur le terrain di xeex, pas pour que ñoom ñu accéder au pouvoir, mais parce que problème yi Macky Sall tegoon Sénégalais yi, moom lañ doon xeex. Ñoom bi ñu accéder au pouvoir, ñun delluwaat nañ ci suñu li ñu xamante ne moom la ñu xam, muy suñu combat citoyen, mooy defar ay école, mooy changer ay espace libre, mooy waxtaan ak maire yi, waxtaan ak député yi, dem ci gox goxaat yi. Ñun loolu lañ bëgg di def, tegal suñ projet, teg nañ suñ projet Caribou. Ci yooyu lañ bëgg di nekk, bëgguñu nekk ci ay yii nii waxanteeg yii nii nii. Les Sénégalais sont là. Reddition des comptes, oui. Képp ku sàcc alalu Sénégal, dañ ko war a jàpp. Ñi luubal ñëpp, jàpp leen leen. Amul benn Sénégalais bu ci am lu mu ciy wax. Jàpp leen leen, xam nañ leen, rapport yaa ngi fi, sàcc yi ñun ñu xam nañ leen kenn.
Salaamaaleykum. Yéen ñi laay xool, xaw ma yéen waa Y'en a marre, xaw ma caat nga génn ni ànd ak say caga noonu sa ginnaaw ak seen mbaxane yi ngeen ne ku jëm ay cant. Dama ne ngeen delluwaat fi ngeen nekkoon. Gis ngeen jëkk bi daa changé. Comme da ngeen a maar, noqu leen ngeen dellu. Yow miy caat, ba dëkk bi méttee foo ne woon? Demoo woon États-Unis ne da nga sa bëñ day metti, dañ laa gis si dëkk bi. Xam nga génnati ngeen. Ka ca des moom di mel ni jinax moom ma nga ne ba dëkk bi méttee TFM la nekkoon, lu ko neex wax, lu ko neex def. Yéen a ngi may dégg, may leen ñun nit ñi day jàmm. Dëkk bi daa changé. Gouvernement bi dootul gouvernement yeneen yi de 1 2 3 rek nga génn puub ci mbedd mi ñu bàyyi la. Déedéet, dañ ngay tonni nday say day romb ñu dem.
Naby Vision.
Xale yi dañoo soppeeku, xale yi dañoo changé. Da xadar la ñu génnee, mayetuñu kenn dara kuy laal ci nguur gi wala yëgu leen woon loolu. Xanaa ngaa yàgg États-Unis, nga ànd ak say caga noonu toog ci ginnaaw di am looy wax ci nguur gi naa état de droit, état de imbécile. Yéen ba Guy Marius Sagna ba mu fi amee problème, da ngeen a génn def conférence de presse, xaw ma revue de open de presse, loolu leen fi def, da ngeen fee def saram xoonam. Xoolal, réglé leen de. Fii ku fi génn wax ci nguur gi ak koo mën a doon, koo mën a toll, dañuy génn dal sa kaw. Xale yi dañuy dal sa kaw, ñun mag ñi dañuy dal sa kaw. Ngay def ak sa kanam gi di mel ni biir bu daw. Soof ngeen torop, ngeen gàddu seeni caga noonu teg leen. Foo leen tëddee ba ñu miir, ngeen génn acca leen, ñu jël leen topp leen, dañuy tege seen ndey, ngeen dellu fi ngeen nekkoon de tom saram nday.
Xaw ma Y'en a marre, xaw ma Y'en a santas, dañoo bëgg ngeen may ñu jàmm. Dégg ngeen li leen wax? Seen yi ngeen doon def ak Ndafa ak doon ko def ak Wade, ça passera pas avec Sonko et Diomaye. Loolu na leer seen bopp. Dañoo bëgg ngeen xam ne réew mi maintenant ay jeunes décomplexés ñoo fi nekk, ay jeunes yu xam seen avenir, xam li ñu bëgg. Lii dañ ko yàgg xeex, révolution bi dañ koy yàgg xeex depuis mars 2021 ba 2024 ba mu sotti tey jii. Du yéen yeneen ñëw di ñu wax nii la wala naa la. Seen xeex, seen wàll dafa wëy. Lii nii jeunesse bi ñoo ko porté, jeunesse patriotique bi ñoo ko porté ba tey jii nii. Gis ngeen Sonko ak Diomaye mi, bakkan bi lañ ci teg ba ñu si dara. Yéen nag xam nañ leen, ay vayu ngeen, ay bandi ngeen, ay kacapan ngeen. Da ngeen di jéem a chanteloo nit ñi, ñii du ñu ni tax a santaas. Léegi nag ñun jeune patriotes yi ñooy taxaw jàkkaarloog yéen, loo leen bax ñu ngeer yéen, yéen a jara xeexal, parce que xam nañ fi ngeen jëm.
Naby Vision.
Ci ay menaces, ci ay chantage, ay yooyu ngeen di dox avec ñun, ça ne passera pas. Dañoo bëgg ngeen toog, ngeen régler, ngeen nekk ay nit. Sonko du seeni moroom, Sonko du seen moroom, donte seen moroom la ci at sax, mais dafa taxaw xeexal Sénégal ba nekk fi héros tey jii nii. Du yéen a koy yàpp te ni ngi leen di wax ngeen arrêté, sinon ñun ak yéen la, que ça soit clair.
Waaw, ziar naa leen patriotiquement. Tey dama doon seetaan conférence yu Y'en a marre bi, parce que man moom Y'en a marre dama leen yàgg bëgg quoi, yàgg leen a topp très sincèrement, parce que dañ ma inspiré ci lu bari bari bari. Mais dama déglu discours Thiat. Thiat wax nga 11 minutes 4 secondes, 40 secondes du moins, 11 minutes 40 secondes. Kon xam nga déglu naa la bu baax a baax. Thiat, au début da nga waxee xol, dem ba ci biir nga commencé waat dellusiwaat ndànk-ndànk, dem ba à la fin nga contredire sa bopp. Xam nga ci ban côté nga contredire sa bopp? Parce que da nga ne tey instant mu toll nii du ñu may affaire de délit d'opinion, xam nga ñu ciy woo ay nit di leen nangam parce que gouvernement bi nangam sangam, parce que loolu lañ doon xeex. Bien sûr loolu lañ doon xeex, séparation des pouvoirs. Parce que man je me dis que carrément ñii dañoo am problème avec la justice. Justice moo leen woo, muy Kader li mu wax yow doo ko wax, ñeme woo ko wax. Cheikh Yérim Seck li mu wax, il a parlé problème d'armement. Ki nga xam ne mooy Bougane dafa sosal nit, wax loo xam ne leneen nekk carrément c'est pas du tout vrai. Kon tey instant mu toll nii yow nga dem ba ci biir nga ne Du ñu may kenn tey instant aussi tamit du ñu may kenn mu taxaw ci télé di wax nit lu ko neex ba pare après dara du la ci fekk.
Naby Vision.
La loi c'est la loi. Kon tey bu nit taxawee tey instant mu toll nii ci télé wala mu taxaw taal TikTok am wala mu taal leneen Jël Thiat yekk ko lu ko neex loo xam te instant ci amu ci benn firnde. Tey buñ ko woowee, bu ko Thiat porté plainte tey, yóbbu ko fi nga xam ne mooy la justice, yóbbu ko police wala yóbbu ko gendarmerie, ñu woo ko ne ko carrément kat Thiat moo la porté plainte parce que Thiat nee na yaa ko waxal lii, yaa ko waxal lii. Est-ce que dëgg la li nga ko doon waxal? Nga ñëw taxaw ne ko non non, li ma doon waxal nii xam nga affaire de politique wala non non, dama meroon rek moo tax ma def ko nii. Léegi après Thiat bu la baalul, yan daan la li nga xam ne mooy loi bi teg loo xam te instant moom moo la war a dal, moom moo war a dal sa kaw. Te nga ne gouvernement bi nañu liggéey depuis le début, 6 mois lañ fi def, nga ne changement la ñu bëgg, 6 mois lañ fi def. Durant ces 6 mois yooyu noonu tey gisuñu la benn yoon nga génn Thiat yow nga ne que carrément ñun kat am nañu impression que carrément ne gouvernement bi fi mu jëm kat fu baax la. Te nee nga tey instant bi toll nii aussi tamit ci réduction des comptes, képp ku sàcc alalu réew mi tey instant bi toll nii na la justice woo nga delloowaat xaalis fa nga ko dee wat, sinon ñu tëj la ci kaso bi. Kon tey instant bi toll nii yow man damay laajte tey seen conférence de presse boobu noonu, kon est-ce que waroon na mën a am, est-ce que waroo woo leen ko vocal rek ñun ñu déglu leen quoi? Parce que ñun moom dañuy topp seen ginnaaw, parce que Y'en a marre tey instant bi toll nii Ablaye Wade tey bu fi jógee tey lam ñu naroon teg tey bu amul tey, c'est grâce à Y'en a marre.
Naby Vision.
Kon Thiat ni nga toogee woon sa ruq noonu, yaakaaroon naa ne nga gënoon a toog sa ruq moo gënoon, parce que tey instant bi toll nii xam nga Bougane dafa taxaw tey instant bi toll nii waxal ñi nga xam ne moom mooy les appareils de l'État, li nga xam te instant bi toll nii corps de contrôle yi yëpp dañ cee d'accord. Le premier ministre génn communiqué li nga xam ne mooy les Sénégalais, parce que dafa waxoon ne gouvernement de transparence lañ woote. Kon c'est quoi le problème? Te am na yu bari yu fi baax yu fi jàllan, dégguñ ci benn nga génn nekk carrément ne lii. Kon frère ñu ngi lay jégalu mais daal tey moom gars yi da nga ko war na vocal rek. Du tere nag ñu ngi lay bëgg nag, ni ñu la bëggee woon dem ba tey noonu lañ lay jàppee ba tey, parce que gënoon na fi métti, yow la ñu gisoon ak waa Y'en a marre. Kon dañu ko vocal waaye bu fekkee lii la.
Bougane Gueye Dany, Kader Dia et Cheikh Yérim Seck libéré nañu leen. Nuyu naa leen. Donc lii nag je pense que ñu bëri xaaruñ ko woon, parce que liñ leen di toppee fu ñu ko masaa toppee ci jamonoy Macky Sall muy diffusion des fausses nouvelles, diffamation wala injure publique, li ciy topp mooy mandat de dépôt. Parce que dafa nekk ay articles yoo xamante ne nii dafay la article 80, article 255 yoo xamante ne nii forcément dañ ci war a tijji li nga xam ne mooy instruction. Donc lii nag je pense que ndam la ci askanu Sénégal, askan bi nga xam ne démb ak barki démb dañ doon xeex pour que justice bi moom boppam, pour que benn politicien du leen mën a manipuler, mais pour que les dossiers politiques ñoom ñu jël seen ay responsabilités jëf ci li nga xam ne loolu la leen yoon may.
Naby Vision.
Donc lii nag je pense que war na nangu ku nekk nangu ne rupture bi ñu doon wax démb ak barki démb, en tout cas lii ay signes la yoo xamante ne nii mooy wane ne même bu fekkee rupture bi amul en 100% tamit am na lu ci soppeeku. Parce que bu fekkoon ne affaire politique la, ku mel ni Bougane Gueye Dany, ku mel ni Cheikh Yérim Seck, ku mel ni Kader, parce que dafay def ay chronique, am nañu benn poids boo xamante ni nii dañuy wax ñëpp di leen déglu. Bu ñu demee bu fekkoon politique rek la, kon duñ leen bàyyi. Li ñuy def mooy dañ leen di téye ci biir kaso bi pour ñu mën a wàññi seen poids électoral. Mais li ñëpp doon commencé wax naan Bougane dañ ko jàpp parce que coalition Sàmm Sa Kàddu la ñu ragal, lii wane na yoonu politique bi nekkul woon ci jàpp bi nga xam ne jàppoon nañ leen ko. Kon dañuy wax bravo à la justice sénégalaise, mais bravo aussi président de la République, parce que bu ko neexoon wala premier ministre ñu dugal ci seen loxo ba ñu bañ leen a bàyyi, bu ko defee ñu def ko affaire politique. Donc kon dañuy sant Yàlla, sant suñu justice réew, di wax ne nag nañu nekk ay responsable, xam ne réew aussi du rek am na démocratie wala dañuy xeex liberté d'expression, lu neex waaye wax, lu neex waaye def. Nañu xool kàddu ñu yëkkati donc nu mu gën a rafetee. Mais justice aussi bu nit waxee dara loo xam ne tegul ci yoon, nañ ko woo laaj ko ay preuve am, bu ko joxee ñu bàyyi ko mu dem ñibbi këram. Je pense que lii day wane ne Sénégal mi ngi ci yoon boo xamante ni nii yoonu rupture, yoonu changement systémique ak yoon boo xamante ni nii justice bi donc dafay indépendant, libre aussi moom boppam.